Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne, di leen baalu àq bu baax ci bisu julli gi, tey di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal. Ku ne xam na ni nag, yaakaar naa ne su ma juumul bii mooy 4 ans wala 3 ans yoo xamante ni at bu jot ma ñëw ziar si kii di Serigne Ndiaye 2 bu Faas. Macha Allah, moom it nag ci disponibilité mu nekk nit ku baax. Saa yu ma ko woowee danaan ma ah yow moom wax dëgg dinaa woo samay kilifa jaar fi ma war a jaar ba nga xam ni soo ñëwee rek dañ koy mën a yaatal. Loolu nag cër la boo xamante ne vraiment nit ku baax la. Mbër, maa ngi lay siyaar bu baax di la baalu àq, ndax wax naa la solo sa yére olof ba sonn nga ni doo sol yére olof. Daal di jaaxal.
Maa lay baal àq wax di la baal àq si julli gi. Sant Yàlla ba julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Xam nga di baalu àq waa Medina gi ñu fekk nii vraiment particulièrement suma koñ fi mu dëkk mooy 17, dina baal àq baax, dina baalu àq, di baalu àq waa Golf yi tamit fi ma jullee sama kër papa. Xam nga dina baalu àq baax a baax daal. Di remercier suma famille, da ko dalee suma papa, suma yaay, sumay mag ak sumay rax baax, di leen baal àq, di leen baalu àq. Xam nga la mère Bamba Fall di ko ziar baax, di ko bëggee, di ko baal àq, di ko baal àq si julli gi. Suma mère dëkk Assou Ndiaye waa Ndiaffate yëpp di leen baal àq, di leen baal àq, parce que tamit le fait que suñu borom bàyyi la nga fekkee rek, loolu doy na sant quoi vraiment.
Macha Allah.
Sant Yàlla bu baax tamit vraiment ci ñu mu bàyyee ñu fekkee ko tal ko. Xam nga di masawu ñëpp nag, parce que Tabaski dafa nekk bés boo xamante ne nekk bés bu yomb. Waaw, nekk bés bu yomb, maanaam boo ko déggee mooy si kilifa yi day métti trop, mais képp ku kilifa ñu ngi lay masawu bu baax, di la ñaanal jàmm salaam, yàgg ko féete. Yow suma waay nga. Liggéey bi ñoo ko bokk, sans yéen mun ñu dem, yéen sans ñun mu ñu dem. Donc c'est obligatoire tey boo ma soxlaa damay teew, Yàlla Yàlla fa jàmm tamit.
Macha Allah.
Vraiment di nuyu waa Wakaam yi baax a baax. Suma coach Kanté Bodian di ko ñaanal jàmm salaam baax, di ko baal ak di ko baal wax waa écurie Fass yëpp, di ko dalee suma président écurie Père Abbas Ndoye, suma papa Tafa Gueye, entraîneur yi Père Kat Diop. Xam nga di ñaanal Père Gueye Camara, Yàlla xaar ko àjjana, Père Assane Diakhaté, Yàlla xaar ko àjjana. Di nuyu Socé bu baax a baax, di nuyu Père Seck, di leen baal ak di leen baal wax ak mbokk mbër yëpp nag.
Macha Allah.
Bépp mbër bu nekk Fass maa lay baal ak di la baal wax bu baax si julli gi. Di ñaan ñëpp jàmm salaam, Yàlla bàyyi fi ñëpp bak seen na wax daal.
Macha Allah, am na solo. Lan nga ñu mën a wax ci tabaski? Parce que d'habitude bu tabaski daan jot nga nekk xale da nga daan kontaan, yàqamti tabaski jot, soit nga sonal paa bi wala mère bi, affaire yooyu. Charge yooyu yëpp bu demee ba affaire bi tourné waat dal sa kaw, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, mbégte bu baax a baax, waaw mbégte. Parce que yaakaar dafa fort, te yaakaar c'est pas donné à n'importe qui. Donc boo nekkee si boo su morom bu la sàkkee sax ay jaamam, yow nga dem ba bokk ci ñu yaakaar, loolu ma sant Yàlla la. Et puis sas bu rëy la. Tey mënoo nga nekk si àdduna nga nekk si famille kenn du la yaakaar, mais boo nekkee si famille ñu yaakaar la rek, ça veut dire que yaa ngi liggéey Yàlla suñu borom, te fierté la si waajur, fierté la si ñëpp. Donc man lu charge bi gën a diis du ma onk, du ma puus, du ma paas, incha Allah si kàttanu Yàlla. Te daf may jaral lépp pour sama famille ñu nekk si jàmm salaam. Incha Allah.
Tabaski.
Ak ñu nekkul sama famille.
Tabaski avant ngay doon mbër, ñu la nga xam ne luñ loo def dañ la koo defal. Nan la daan demee? Koo ci gënoon sonal, paa bi wala mère bi?
Waaw, xam nga moom Yàlla dafa dogal man doomu yaay laa. Doomu yaay mi ma ñeex laa, wax dëgg Yàlla. Mais nag dama sama turandoo bu ñoom Moussa Diawara ko ak sama rax papa ñu Papa Bada, ñoom daanaka sa événement rek man sama dara mosul tardé. Sama turandoo dama woon jox ay piis yu bëri laa ñëw di ko nuyu, di nuyu waa Ndar bu baax a baax. Sama papa tam waxi noppi dafa woon taxaw ci yu bëri bëri, mooy sama rax papa ci yu bëri bëri bëri, wax dëgg Yàlla. Moo tax bu demee tey nii di sant daal vraiment, sant Yàlla bu baax.
Macha Allah. Doo woote baalu àq actuellement ni? Doo woote baalu àq?
Non, loolu obligatoire la. Yow da nga bett dama bëgg ñëw sax pour tëdd nelaw et tout, parce que xam rek boo xëyee rey xare yi comme sama papa, sama rax papa fa lay tabaski, mooy sama papa. Fa lay tabaski sa at. Donc du coup moom day tëdd nelaw yeewu rek, gars yi bernel ko parce que moom mooy kilifa gi. Donc man fa ma jàpp ci liggéey bi et tout, ma doom temps woote. Moo tax mais su ma paree dinaa wax sama mbokk yëpp. Dinaa wax képp mooy jàppale, képp mooy bëggee. Dinaa la woo, dinaa la ziar daal. Parce que vraiment lamb dafa métti trop. Te tamit ñun bëri boo xoolee ñi lay jàppale souvent wala ñi bokkul ak yow, ñi son ci yow ñoo ëpp fuuf ñi bokk yow di la jàppale. Ñëw la tey ñi may jàppale xaw ma leen, lakk jeexul leen. Ñi may jàppale te bokk maa ñoom dara, lakk jeexul leen. Xam nga bàyyi seen lépp dafa ko seen famille, xataraayu seen liggéey, di daw guddi daw bëccëg, nekk sama boor. Moo tax amoo fayam quoi vraiment.
Mu doon lu am solo, mais ci làmb ñàkkul ci saison bi, diggante bi mu ubbeek bi mu tëjee, jàpp nga ni am na koo xamante ni Am ngeen ci jiixi jaaxa, amel nga ko àq, kooku moom war nga mën a profité ci tabaski bi baalu ko àq.
Leen daal laa xam ne def naa daal mu travail sama bopp trop te bëgguma ko quoi. Mooy ki ma dooroon noonu si Fils de Balla Lac Rose bi.
Ah, sëriñu Fils de Balla bi.
Waaw, dëgg yàlla moom dafa manqué moom trop quoi, vraiment di ko maso bu baax a baax, di ko baax a baax a baax vraiment. Moom bokk na ci lu ma manqué trop vraiment, parce que xam rek action bi nu mu demee ak yooyu xëy na jur na polémique bu bëri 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 bëri. Lamb moo demee noonu, nekkul suma coobare dëgg yàlla, action nu mu demee moo bëri moo tax à chaque fois xam nga ut naa ne moom sax woo ko jégalu ko baal ko ak et tout, parce que tamit ñëpp ay ndaw lañ quoi, vraiment moo tax quoi. Mais à part ça moom fekkee dama def mbër lu ko metti wala dara, maa ngi jégalu bu baax si julli gi. Ak yooyu daal, wala mu wax lu ko loolu dépassé, maa ngi jégalu bu baax si julli gi daal vraiment.
Macha Allah, am na solo. Ku ne xam na ni actuellement nii nag julli nañ ci jàmm, macha Allah, yàlla nañu yàlla may ñu yàgg ko fekkee ay at yu bare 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 bare. Waaye làmb fi mu toll nii dafa am lu jot a weesu. Ku ne xam na ne Fass amoon nañ ay bis yoo xamante ni bis yu amoon importance la ci ñoom. Ndax ku mel ni Pape Ndoye da doon bëre, nga indi ko mu ñàkk, frère am Lac Rose war a bëre, nga war ko indiwaat, nga indiwaat ko aussi. Ñoom mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu metti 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 ci wàllu Fass la. Combat boobu noo ko dundee?
Combat Pape Ndoye bi wala combat?
Combat Pape Ndoye bi noo ko dundee? Parce que daj nga ci coono, def lu ne kii, gis naa sax ba niñ ko daanee yaa ngi dugg ci digg géew bi, gëmoo ni daan nañ ko, parce que moment boobu yaa ngi wax ak moom. Combat boobu nu mu demee?
Waaw, mais xam nga tey li may wax saa su nekk rek, mu ñoo bokk écurie. Tey sa collègue ki nga bokkal bureau, yéen a bokk na, yéen a bokk bàyyi. Te xëy na chaque jour ñooy nekk di liggéeyandoo, defandoo lépp. Te ñun Fass ñëpp ku si nekk rek ñoo bokk objectif, mais ku si nekk ni nga terale say waajur. Donc du coup te lamb booy am ndam, say waajur dañuy bëgg nekk si bonne condition. Loolu kese moo tax wax dëgg yàlla ku si bëri rek mu yéenal ndam pour say waajur ak ñi yaakaar nekk si bonne condition. Te Pape Ndoye gis naa ne combat bi dañ ci ay coono yu métti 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 métti. Wax dëgg yàlla Thiat Daouda Fall champion la, mbër la, mbër bu yaru la, mbër bu gëm lu muy def la. Te tamit soo ko gëmu woon du jël Pape Ndoye, ndax njàmbaaram moo tax moo ñemee jël Pape Ndoye. Moo tax làmb ji xam rek ba mu amee tamit mu nekk lu ñu neexuñ nag, neexuñu parce que boo Pape Ndoye xeexul bëriwul, loolu moo gën a métti moo tax. Mais làmb la, di ñaanal Pape Ndoye prochainement moo amatee combat, yàlla dafa ko ndam, yàlla dafa ko carrière bu rafet. Thiat Daouda Fall tam yàlla dafa ko jàmm ci carrière bi, yàlla dafa ko cat vraiment. Parce que loolu làmb ñu naan da ngay daan suba mi daan la, tey nga ñëw bëri bu rëy daanu, suba nga ñëw doo bëri doo xeex daanu. Donc bu ci ñëw rek da ngay sant tirer ci ay leçons pour suba ak gannaaw suba macha allah nga xam fooy teg tànk.
Lac Rose war a bëre dimanche bi, rakkam daanu. Mu nekk beneen pression bu tegu ci kawam. Rawatina écurie Fass. Ngeen am combat samedi, daanu, war a bëre dimanche. Waxuma la sax ak ndam li ngeen ci am, mais bu ngeen daanu woon, lan la mën a def ci écurie bi?
Waaw, dina métti trop nag, mais xam nga maam tey macha allah yóbbu làmb jàmbaar dafa neex. Man ma ñëwee regroupement ba jàkkaarloo Lac Rose, dama ko woo mu wéetoog moom, taxaw ak moom, wax ak moom, mu ne ma dalal, mu ne ma yow dalal rek, mu ne ma yow boo dalee rek lépp dina baax, man ci yow laay xool. Ma ne comme kii kat la xam mu ko ndey may bëree mun daanu, moom mun fanaan am sang froid, zéro pression, di ma dalal man loo kon tey gëm naa tey dina baax. Wax dëgg yàlla moo tax man mu gëmoon ni carrément que non, comme lu mën a xew rek si moom ñu duñ seetaan daal vraiment. Mu nekk jàmbaar nag vraiment. La combat bi da nga ci ay coono, liggéey na si waa Fass yëpp am na ko yéene ko ndam. Mu dem ki bi doon bëre Jackson, ku ne xam ne ay mbiram neexul, macha allah, mbër bu yaru la, mbër bu am discipline la, mbër bu xam lu muy def la, kenn di ko dégg dara, mu entraîné, lekk, tëdd, nelaw, am combat ñëw wane fulla fayda. Donc combat yi bu duggee ci écurie bi, donc c'est obligatoire ñu teg suñu bakkan, pousser athlète bi dem uti ndam, pousser ko wan na ko bëgg nga ndam, mais ñoo la gën a bëgg ndam ba keroog yàlla def ndam si moom. Moo tax di ñaan Lac Rose am carrière am leer nañ ak seen namoon. Di ñaan Jackson tamit yàlla dafa ko jàmm noonu carrière am leer vraiment.
Macha Allah, am na solo. Ma gisaat beneen Fass boo yaakaar naa ni daaw ñu Fass buñ gëj a gis ci làmb, mooy Fass bu xale yi boolewoo booloowaat, suudewu doon benn. Lan la, dañ leen ay kilifa ñoo leen woo yedd leen ci ruq, wala yéen a dem ba xam ni mbooloo mooy doole, ngeen booloo doon benn?
Waaw, xam nga tey mbooloo moo doole, parce que boo xoolee tey xanaa Gris rek moo ñu xaw a magee benn élargi bu amoon na ay 5 ans jëm kaw. Mais à part ça bu ñëpp même génération, ay 4 ans, 3 ans yooyu la ñuy magantee.
Yàlla xam ne fi ñuy gisee sax kenn du ko fekkee, di wax téléphone, ñu ñëpp waxtaan télé waxtaan, ndax ku ne xam ne mbooloo mooy doole. Te wax dëgg Yàlla suñu ay dirigeants ay jàmbaar lañu, ndax boo amee président équipe mel ni Père Abbas Ndoye, nga am Moustapha Gueye, nga am Kati, di teg ay coono ci yéen, bàyyi seen yite, bàyyi seen lépp, te pourtant ku si nekk moo notal liggéeyam. Mais loolu la mu war a si ñëpp, loolu wala leen carrément ñu kat affaire ñoo gën a bëgg mooy ñu bokk ndey bokk baay, yéen te jàmm, ku ci xewal ñu xam ñëpp man koo pousser ko vers la victoire. Wax dëgg Yàlla mooy li ma saa su nekk rek, ñëpp dañu man koo bokk ndey bokk baay, ñu xëpp suñu bët ñu xool li am.
Ngeen dese benn combat boo xamante ne yaakaar naa ne mooy combat capital ci Fass. Ndax Ama Baldé dugg na Fass, yaakaar naa su ma juumul ñaari yoon am fi ndam. Wala ñetti yoon sax am fi ndam. Fas yéene duggaat Fass digganteem ak Gris Bordeaux. Ban gis-gis ngeen ci am taxawaay bi?
Ama c'est un champion, nekk jàmbaar, nekk gaynde, mais boo xoolee ñu mënoon bëreel Fass yëpp dana ëppoon dayoo, malgré ay champion lañ woon. Mais dana ëppoon dayoo ci bind mbër, ma ëpp leen ci cadre mbër. Mais Ama boo xoolee mi ngi dooroon daje koo xamante ni xëy na mun nañ méngoo ci dayoo ak ci tactique ak lépp, muy Gris Bordeaux. Gris tam nekk ci point boo xamante ni nii point bu sensible la, mooy ñu ñëpp ay raxam dañoo topp ci ginnaawam poussé ko vers la victoire, te moom gëm na loolu. Te ñu nekk ci ginnaaw ay raxam xam nañ ne mën na ko def te dina ko def ci kàttan Yàlla baaxam. Waaw, incha Allah.
Sël bu ndaw bi nga xamante ni màgg na. Gaynde mer la fanaanoo.
Waaw, déggoo ma ne champion la, xam nga Ama champion la, loolu kenn du ko natable. Ama gaynde la, kenn du ko natable. Dañ ne la Gris Bordeaux ñun ay raxam dañoo topp ci ginnaawam ànd ak moom poussé ko vers la victoire, te ñun xam nañ ne mën na ko te dina ko def incha Allah rabi.
Ama Baldé nee na ñi mu daan Fass ñoo dàq bëri Gris Bordeaux.
Waaw, loolu mën na nekk, làmb la, làmb la, mën na nekk. Mais li am solo mooy Gris pare na te incha Allah rabi la 30 di nga xam ne Gris Bordeaux pare na incha Allah rabi.
Fan yi coow lu juddu ci làmb, xam naa ni sax loolu sax dañ ciy gën a waxtaan, mooy diggante Franc, Eumeu Sène, Serigne Ndiaye 2, coow loolu, ndax yaakaar naa ne Eumeu Sène ku ne xam na ne am na relation bu rafet digganteem ak Gris Bordeaux. Ay frère lañ. Làmb booleetu leen. Ay dëkkandoo lañ en même temps. Mais gis naa chaque fois bu waxee day écarter Franc, mais danaan pare na pour may sens Serigne Ndiaye 2. Est-ce que tey Serigne Ndiaye 2 dafa pare pour bëre ak Eumeu Sène? Digganteem ak Gris Bordeaux, relation bi ñu am, Serigne Ndiaye dafa pare pour jël Eumeu Sène pour yàq relation boobu?
Non, Yàlla tere, yàq mun ci am. Combat ci yoon daa leen norme. Gris moo ko war a dox ba mu sotti, jël avance de mon fils am dama nga bëri Eumeu Sène. Ci yoon dans les normes, Gris Bordeaux si boppam moo war a woo Eumeu Sène, jël avance de mon fils am dama nga bëri Eumeu Sène. Du yàq seen du yàq dara, sport la rek. 5 minutes moo ñu boole. Avec que meilleur gagne. Su may dem seeti Gris Bordeaux, ma jaar këram mbaaw klaxonné ko, wàcce ziar ko, après dem seeti Gris Bordeaux.
Diggante Eumeu Sène ak Serigne Ndiaye, li muy wax naan pare na pour may la sens, ñu bari ci wàllu làmb dañu gis ni jotagut. Eumeu Sène daf ko wax rek parce que dafa bëgg a freiner xale yi nga xamante ne actuellement ñu ngi koy tàkkale ci làmb. Ndax ku ne gis na Franc communication bi mu def ci moom. Yéen mbër yi ba ci yow mii sax gis naa benn interview boo def na rafetlu woo loolu. Mais mbër bu war a bëree mbër, est-ce que jot na nga koy raay di ko nabb nabbee di ko neexal pour que mu jël la?
Du question de raay wala ndabbe ndabbe pour question mu jël la, du loolu. Tey dafa am loo soxla te ñun sport lamb lañuy def. Sport bi ñuy def ci làmb Sénégal la nekk, nekk ko États-Unis, nekk ko Fongole mi. Te Sénégal bi dafa am lu ñu baaxoo, mooy discipline, yar, teggin. Ki la mag da nga koy jox curu mag, te teew bu leen liggéey boole, liggéey moo leen boole. Ama seen la ñu liggéey mooy làmb moo ñu boole ñëpp. Tey macha Allah bu ko neexoon tey bàyyi woon làmb tey àddinaam ji jéng macha Allah, mooy am na ay bien, am na léppam toog, làmb moo ko may. Te dañ ko may loxo bu moom yegg si mu yegg si ci discipline ak ngay nekk jàmbaar. Wala pourquoi ñun ñu nekk ay xale yu ndaw soxla ñu may ñu loxo ñu wane indiscipline?
Mais Franc wanewul indiscipline.
Non, waxuma Franc dafa indiscipline. Kon déggoo ma de.
Da nga ne yow yaa ma ne ndax Eumeu Sène da nga koy neexal wala da nga war a indiscipline. Li ñu soxla ñun ci grand yi la nekk. Ñun li ñu soxla ci grand yi la nekk. Comme ñoom bañ ki tolloo seen ay grand la nekkoon, ñu wane njàmbaar ak respect ba am lu ñu bëgg. Ñun tam dañu xool ci loolu, wane njàmbaar ak respect ba am lu ñu bëgg. Loolu c'est rien à voir ak non da ngay dugg Eumeu Sène si géew bi di négocier ak moom. Déedéet, man géew du ma si négocier qui que ce soit. Mais nag mun nañ am signature contrat, mun nañ tàngal, du ma dépassé, doo ma dépassé, lépp ci cadre làmb lay am. Mais buñ duggee si géew bi nag ñu wane njàmbaar ak gaynde, ku yàlla may ndam ñoo xam ne kii la yàlla may ndam, ma jóg félicité la wala ma encouragé la, après la vie continue.
Franc bu communiqué ci Eumeu Sène, lan moo ci sa yoon ba nga naan rafetlu naa ko rafetlu ma ko, mel ni da ngay tàkkale Franc? Yaa Franc ban problème ngeen am?
Non non non, Franc amuñ problème. Franc c'est un frère, comme ñeneen ba nekkee sama frère. Mu ñooy may ndax xaalis suñu biir. Tey li ma yéene sama bopp laa ko yéene. Mu ay famille waajuram moo tax muy def reyante, man suma famille moo tax may reyante. C'est que ni mu communiqué loolu moom la. Mais dama posé question selon ci bu fekkoon man Serigne Ndiaye numéro 2 nan lay doxalee ak selon ni ma mel ak ni ma sumay kilifa yaree, man ci noonu lay communiquer. Est-ce que comprendre nga? Mais du caag dama am Franc benn problème, Franc amuñ benn problème. Loolu jàmm salaam lañ sekk.
Dëkk nga ko fi bu ma ko, loolu problème la.
Waaw, non mais loolu làmb la, génnu ci cadre làmb ba léegi.
Mu daan la.
Mais mooy yoon xam nga tey.
Dajee goo leen, amu goo leen benn adversaire bu leen boole.
Non non
Mu jaral la nga fekk ko stade bu ma ko dëkk ko.
non, xam nga tey xam nga xam
Mu bëgg a sampal ndënd Sa Thiès Eumeu Sène nga ne dee du fi amee.
waaw, mais non, amuñu problème.
Kon am ngeen problème.
Loolu làmb la. Nit ki mën na la daan, nga laaj ko revanche, mu jox la revanche, nga daan ko mu daan la, ngeen daan ba ci kanam ngeen bëriwaat. Quatre combats xañ na fi. Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lô bëriwuñu, jëlaat revanche, ñu ngi nii di utaat seen troisième combat. Balla Gaye, Eumeu Sène bëriwuñu, jël revanche, ñu ngi utaat seen troisième combat. Mais saa waay, loolu làmb ñoo ànd. Franc xale la, man xale la, magante wuñ dara te mag dem moo mag.
Non, Franc moom mënu laa mag.
Wallahi man sama mag a ngi nii, man 94 laa judd, 94 laa judd, sama mag a ngi nii 92 la judd. Cool yi bëri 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 bëri. Teel a bëri nag mun na am, teel a nekk njàmbaar mun na am, teel a ñeme entraînement mun na am. Mais attention, gars yi mooy loolu de. Cool yi bëri nii, ku nekk di wax non Serigne Ndiaye la, Serigne Ndiaye laa. Nañu arrêté seen ñuy wax nii. Man dama teel a bëri, teel a ñeme lu xotteeku, teel a ñeme lu metti. Loolu kese la, du lenn.
Gars yi nee nañ Père Tafa moo la bëgg a forcer gars yi de, mais liggéey goo ci làmb li tax
Waaw, Père Tafa dama bëggee forcer gars yi. Moom ma nekk champion du Sénégal trois fois, nekk champion du Sénégal, jël drapeau chef de l'État, bëri 11 combats, am ci ay ndam ak ay défaite yu néew, macha Allah. Xam mooy forcer gars yi buñ naxante. Mbër ba sañoon tey Tapha Gueye nekk sa ginnaaw, mbër ba sañoon tey kat nekk sa ginnaaw. Mais suñu borom man la wërsëgalee ma nekk si keppaaru Moustapha Gueye, c'est obligatoire. Te Moustapha Gueye ku deful dara wala ku ma ne woon njàmbaar wala li nga def gëmoo ko, du wax si yow, ndax kilifa dafa am njaboot, du wax lu nekkul ci moom. Dafa def samay preuve yi palpable, di entraîner à temps, macha Allah, di lekk te di nelaw, juddoo Medina, yoroo Medina, màggee Medina, kenn dégg ma ci benn jotaay bu ñàkk fay lu ci làmb. Sant sumay waajur bu baax a baax bi may yaree ci cadre boobu noonu ak xam li ma bëgg. Donc nañ arrêté naa Moustapha Gueye moo may lii moo may laa. Ñu arrêté loolu, loolu du wax. Ndax bu may tëj sama kër fi maintenant dem dugg ci àll di reyante ba Moustapha Gueye mu ngi tëdd këram nelaw, te du woo benn bët nga xam ne Serigne Ndiaye mu daan la. Damay reyante mu xëy gis journal Serigne Ndiaye jël na lii, wala ñu xëy ne Serigne Ndiaye def na fi lii. Ñu arrêté yooyu. Wala ñoom da ma yéene Moustapha Gueye bokk.
Ah mais Père mooy toog ci télé bi de. Booy nañ jël Serigne Ndiaye.
Mais c'est normal. Dama ne la père kilifa la, dafa am njabootam, du wax loo xamante ne nekkul, parce que kilifa la. Tey su ma doon yaafus wala du ma entraîné, wallahi du wax si man. Mais dama nekk xale di liggéey comme il faut, macha Allah. Su ma amee combat, ma gagné ou ma perte, damay wane fulla ak fayda ak jom ak respect. Dafay jël sama lépp nag jox ko. Su waxaale combat, sama papa du yëg, sama mbokk du yëg. Lu may dugg lu ne dama ci waxtaan ak moom.
Defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Muy néew bii këram nag. Te ma am ay papa yu am ay kër. Maam nekk am si yu ma nekk. Mënu yor sama bopp, mais mu néew bii këram. Def ci man ay coono yu métti, dafa comme doomam. Mais su waxu ci man, ci kan lay wax?
Macha Allah, léegi loolu am na solo. Ñu ñëw nag ci Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi. Dafa am ay poulain yoo xamante ne duggagoo foofu ba mën a jot Eumeu Sène. Eumeu Sène bu ne dina la may sens. Ma gis ni Serigne Ndiaye dafa mel ni dafa yàqamti Eumeu Sène may ko sens, ndax Eumeu Sène nee na Serigne Ndiaye bokk na ci xale yi may may sens. Rek nga bëgg ko accélérer daar daar, da ngeen a war a bëre te bëre woog Ama Baldé, bëre woog Boy Niang, te ñooñu nekk ay poulain Eumeu Sène, dëkk Pikine yor flambeau bi, nga bëgg a tëb escalier yooyu yëpp dem ci Eumeu Sène, teel na.
Waaw, non, xam nga làmb dafa lu muy bindoo. Ba pare di ko remercier bu baax Eumeu Sène, parce que xëy na le fait que mu cité suñu ne day may Serigne Ndiaye sens rek, loolu mbégte la si man. Man boo déggee mbégte si man, xëy na gis na Serigne Ndiaye, xam ne Serigne Ndiaye jàmbaar mu ci moom, te Eumeu Sène du bëriwul ku nekk ku jàmbaar. Di ko wax loolu nag, maanaam mu activé ko ci gaawaay, ñu neexal ko mu neex. Ay Ama Baldé, Boy Niang yëpp ay champion, ay mbër lañ. Tey mbégte la ak kontaan moo bëri ak Ama Baldé, mbégte la moo bëri ak Boy Niang, parce que sont les champions comme ni Eumeu Sène nekkee champion. Mais bu am taxawee ne bokk na, xam nga ñu bëri wax ñu waxuñu. Mais am moo taxaw ne karaam par naa may Serigne Ndiaye numéro deux sens.
Waaw, pare na pour may la chance, mais waxul ren.
Non, pas Xam nga
waxul déwén. waxul kañ, parce que Eumeu dafa war a ubbi buntu bi nag.
Non, Eumeu day liggéey.
Ne pare naa pour may Serigne Ndiaye chance ci saison bii.
Waaw, ok, loolu ba tey ma ne saison bi jeex na ba pare. Fu nekk am bu dee jël combat. Déwén moo tax ñuy wax. Lu ne xañ na si. Te loolu nag wax dëgg yàlla, promoteur yaa ngi fi, su Mbaw Aziz Ndiaye mu ngi fi, Mansour mu ngi fi. Na ki dugal loxoom rek, ñu xool ba xam ne déwén li xew. Te am gëm naa ne bu promoteur yi seetsee loolu dina ko taxaw taxaw ndax nitu kàddu la.
Da nga koy baab nii.
Non, baab, non, du baab.
Xam nga baab Eumeu Sène kay.
Non, xam nga tey nit ki.
Dugg ci frigo bi, génnee glace bu sedd.
Non, Xam nga tey nit ki, man li ma gëm Man li ma gëm mooy, li ma gëm man Serigne Ndiaye, mooy du ma ne Djily dafa xees fekk Djily dafa ñuul.
di ko diw Eumeu Sène. jël la rek.
Man li ma gis si moom en image ak li ma gis si moom rek laa ma wax ci moom. Mooy nitu kàddu la. Benn ba jiitu, borom baax la, day kaf di foo diree, champion la, gaynde la, loolu laa gis ci moom te loolu laa wax. Te li ma wax nii amul keneen ku koy miin.
Day bëree erreur.
Day Day bëree erreur.
bëree erreur. Waaw.
Non, champion la, erreur ñëpp a koy def ci làmb, mais champion la.
Mais gis nga erreur Eumeu Sène?
Gis na.
Erreur am.
Non, fu mu toll nii bul dugg si ay erreur ñàkk erreur.
Non, damay ñëw rek ci aspect technique bi.
Waaw, non, parce que ndax.
Ma xool ba xam sa niveau.
Non, am xam
war na mën a jaxase Eumeu Sène wala déet.
Li ëpp solo boobu solo mooy xam nga ne am bu combat bi taxee ba mu nar a féete droite wala féete gauche, tous njóg aw gauche, mu jóg aw droite, maanaam arbitre siffle la, pare nga, pare nga, mu teg droite, ma teg droite rek, ñu wëree maanaam moom rek. Non, moom bu ñu béy dina xam ne booy bi champion la.
Boo yondoo mu dóor la laaw de crochet menton.
Laaw bi dama koy fente lu rëy. Yàgg na.
Eumeu Sène ku ne xam na ni nag vraiment ndaanaan la ci làmb, ma koy nuyu au passage moom it. Li Serigne Ndiaye de wax lu am solo la. Bu demee ba taxaw ne pare na pour may la chance, xëy na bokk nga ci xale yi nga xam ni lëgu làmb, làmb am na ci yow yaakaar, mais sa combat dafa jafe trop, lan la?
Waaw, mais xëy na am xam ne sama combat dafa jafe, moo tax mu ne pare bëri man, ndax si yoon dans la logique. Xam nga tey làmb li neex mooy maanaam ngeen bëri ay combat gladiateur en tant que génération, en tant que morom, ay combat amateur, stade bi fees, ñu wane njàmbaar, wane gaynde, gaynde yi ful génn. Mais tey boo xoolee tey décembre laa bëree, te pourtant boo xoolee yaa c'est pas mal de temps ñu may bëree yëpp du samay adversaire potentiel. Da ngay bëri ñoom parce que bëgg bëre moo tax, da ngay bëri ñoom parce que da ngay bëgg compétir ba nga toog moo tax. Loolu day xaw a difficile tey suuxee làmb. Ñu ay génération ay morom la ñu bëri suñu biir neexal làmb.
Macha Allah, am na solo. Ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Man kontaan naa vraiment ci dalal beeg accueillir beeg yëpp. Li nga jot a kii ci yàpp sax yaa lekk lépp, man tuuti laa mos rek. Invité nga ma mais yaa lekk lépp.
Non, man comme d'habitude moom ku ma xam-xam ne man moom ndawal mun naa ci ndékki, añ ci, reer si pendant un mois du am benn problème, macha Allah.
Médecin yi nangu nañ lool.
Non, man xama médecin de. Man naa ko tiim, man naa koy tiim rek bu ñaa bu nekk ñu muusal nag. Ba mu nooy nepp. Man naa koy tiim si cin li wala ci bool bi rek, mu lay may lii muusal la rek. Ak Rasulaay.
Macha Allah, ñu ñëw tuuti, mais daan nga sàcc buusal sa yaay buusal ba pare nga dem.
Su suufu randal bi yàgg na.
Daan nga sàcc nice.
Xam nga sama papa yàlla dafa def. Maam àddina moo si gën a bëgg ndawal. Mais fu mu toll nii dama jël relève bi. Parce que maam moom bu ñu bokkee sax danaa mer bi moo booy teg Moussa ndawal. Mu la fu mu toll nii maa ci yoon bi.
Macha Allah.
Muy loolu.
Maa lay jaajëfal bu baax, di am kontaante bu baax a baax a baax, di la jaajëfal bu baax.
Waaw, maa lay kontaan Baba Djili. Sant yàlla bu baax a baax na vraiment.
Macha Allah.
Di nuyu ki xamante ne mooy suma xarit l'adjoint maire gëm naa ne Adama Mbaye. Moo soxnaam di ko baalu àq, di ko baalu àq bu baax si julli gi vraiment.
Macha Allah.
Parce que tamit dañuy sonn si man bu baax a baax, suma parrain pay su lakum.
Suñu patron.
Waaw.
Adama Mbaye.
Sama patron.
Suñu patron léegi maa ngi koy nuyu.
Baye Djili ne mu lay nuyu di la siyaar.
Macha Allah.
Waaw, xam nga. Suma parrain pay su lakum. Di ko ñaanal jàmm salaam. Parce que vraiment mu ngi def ci ay coono yu métti métti si ñun daal, yàlla defal jàmm. Surtout si man. Yàlla taxaw ko baax a baax la ba mu fal encore une fois, yàlla defal ko jàmm, yàlla taxaw ko, yàlla sàmm ko bu baax a baax. Waa Medina gi nag ama seen fay, 1000% Medina bi maa ngi sant bu baax di leen gërëm, sama président fan club Tamporo, di ko ñaanal jàmm ak salaam bu baax a baax la vraiment. Di nuyu suma famille nag yëpp, yàlla defal jàmm, suma gars yi may ci làmb yi ama seen fay, ko ci mel Baye Abdou Kabanoski Zal Bada, parce que nga doon bëri bëri too toog day xaw a difficile tuuti, mais sa gars yi à chaque fois ñu ngi lay remonter le moral nekk xew te lu si waay am ñu ngi ko bokk, ñu ko war a bokkal. Yàlla dafa jàmm, yàlla taxaw leen. Waa Wakaam yi yàlla taxaw, ama seen fay. Waa Ajido suma gars yi, waa restaurant bi Ahmadou Bamba, di ko ziar, di ko baal ak di ko baal ak baax a baax. L'infatigable Kanté Bodian, di ko sant bu baax encore une fois, di ko gërëm, parce que du ke dégg nekk affaire coach ak yooyu ak le grand Maxi Bod tamit Colobane, di ko baal ak baax. Père Ali depuis la France, le grand Fabrice Alouche, di ko bëgg bu baax. Grec, maa ngi baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp ba déwén yàlla fekkaat ñu fi ñu dajawaat incha Allah. Balaa déwén nag nga góorgóorlu fas soxna.
Ñu fas soxna.
Waaw.
Ndax amoo aw ma.
Maa ngi yegg ba yegg ma. Nga góorgóorlu fas soxna.
Amiin.
Ma topp sa ginnaaw.
Incha Allah.
Yàlla defal jàmm ak seen naw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen.